Mbokk yi teewlu xibaaru digg bëccëg bi, ponk yi ca gën a fës rek bokk ci doomu aadama yi wéy nag di ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Ni ki démb nag ñeent dellu nañu faatu fi mu ne, mu yóbbu nag lim bi ci 1007. Ci seetlu gi nga xamante ne def nañu ko tey ci doomu aadama, 152 ñooy cas positif yi, 53 laale rek ak ñi amee jàngoro yi. Ñi nga xamante ni ay cas communautaire lañu di wàllante googu ñu xamul, toll nañu tey ci 99. Ci wàllu mbas mi ba tey daanu yegg ba district sanitaire bu Vélingara. Waa kër docteur nag ña ngay wooteek wàllu. Li ko waral bokk na ci jumtukaay yooyu ñuy fajee mbas mi nag, ñu ne fi mu ne jeex na tàkk. Kon ngalla nañu leen dimbali ci district boobu nga xamante ne daanaka boo jëlee rek 100 boo jël ci askan wa, 42 fa la ñuy fajoo ba noppi it ñu ëpp ca cas positif ya fa la ñu féetee. Xel comme mbege ma nga ca département bu Malem Hodar, lu ëpp 10,000 nag ci gàtt ak 40,000 ci xeetu ñanaaw boo moyul nag daanu dee. Li ko waral ñu ne forage ba bëgguñu ñu dénk ko Flex Eau, askan wa nag ñoo ni gisee ñu taxaw temm nag ne loolee duñu ko seetaan. Amadou Mactar Mbow, professeur Amadou Mactar Mbow, Sénégal nag fas yéene ko rek màggal ni ki tey jii. Tey la am 100 at, moom borom xam-xam boobu, kàngam bu mag boobee nekkoon rek tamit directeur bu UNESCO. Tey nag xew-xew ba ñu ngi koy amale fële ca musée des civilisations noires. Daanu yegg ba foofee fekk fa sunu ndaw Pape Fara ñi nga ma fa teewal télévision Futurs Médias. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi, ñu doore ko rek ak tiis wi muy nag dëddug àdduna Alioune Diop mi nga xamante ni moom moo jiite woon ASC Dara Club National 2, nekkoon nit directeur financier bu Shell Sénégal, nekk responsable APR, daal dinay rek kon dëddu àdduna gannaaw rek kon li ñu jàpp ne sax du feebar moo ko faat, waaye ab malaise la def. Moom moomee télévision Futurs Médias, groupe Futurs Médias ci samay kàddu di mastawu mbokk ya bu baax a baax. Ni ñu ko waxee ci ndoxteel li, lii di mbas mi nag ma ngay wéy di faagaagal doomu aadama yi ci Sénégal. Limuk ñi faatu ma ngay gën di yokk. Démb ñeent ñoo ñàkk seen bakkan, mu yóbbu ci lim bi 1700, 1007 yoo xamante ne kon faatu noonu. Ñi nga xamante ne ñoo am mbas mi tey nag toll na ci 152 rek ci test ñu def, mu toll ci 2214, 53 nag ay jege lañu. Cas communautaire yi tamit gën di ëppati. Ñu teewlu ki nga xamante ni moom la ñu gàll wàllu fegu gi ca ministère de la santé, docteur Mamadou Ndiaye.
Ci 2214 test yi ñu def, 152 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 53 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, maanaam importé. Waaye am nañ ci 99 ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñ fiñ ko jëlee wala ki leen ko wàll. 307 malade, 307 malade ñoo xam ne dañoo entré woon hôpital, am ñi nga xam ne aussi ñu ngi nekkoon ci biir kër yi, wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla ànde. 32 ñoo nekk réanimation. Ñeent malade ñàkk seen bakkan bu su démb ajjuma 19 ci weeru mars mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 37,693 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 34,238 wér nañ si, 1,007 ñoo ñàkk seen bakkan, mu des 2,447 si lalu hôpital yi ak ci malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi. Ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital ak ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi leen xamal tamit bi campagne vaccination bi dooree ba léegi, ñi jot a ñàkk ñu ngi toll ci 150,000.
857.
District sanitaire bu Vélingara, fajkat yi nag ña ngay wooteeg wallu. Li ko waral, jumtukaay yooyu ñuy fajee mbas mi nag jeex na tàkk, te fi mu ne nii yoratuñu dara. Te xam ngeen ni paju mbas mi nag dafa am lu mu laaj lu baree bari. Foofe sax booy xool daanaka 100 boo jël ci askan wa, 42 fa la ñuy fajoo. Ci diwaanu Kolda it ñu gis ni district boobu ñu ëpp ci cas positif yi foofee la ñu féetee. Abdoulaye Diallo.
Ñu ëppale ay kaawu coronavirus ci biir diwaan bi, district bu Vélingara dafa di ab gox bu particulier ci wàllu mbas mi fii ci Kolda.
Waaw, xam nga district Vélingara moom dafa xaw a particulier ci niveau national même, parce que soo xoolee niveau national tey, benn point d'entrée terrestre la ñu am, mooy Kalifourou, et Kalifourou district Vélingara la bokk. Donc district bu particulier la. Et au niveau région aussi, district de Vélingara moo ngana ngandi ci district. District de Vélingara représente 42% de la région en termes de population, et en termes de superficie aussi, district Vélingara moo gën a gën yeneen district yi. Donc et dans ce qui concerne riposte bi, district de Vélingara fii la ñu njëkk gis ay cas de Covid au niveau région.
Ginnaaw bu askan wi ak partenaires yi bàyyee seeni loxo ci wàllum xeexum mbas mi, ñu gis ne li ñu yëkkoon joxe comme jumtukaay ngir xeex mbas mi jeex na bu yàgg, te mu waral lu mel ni ay këru docteur yi ñu soxla woon lool jumtukaay yi ni mel. Noonee la World Vision daal di yëkkate ay jumtukaay jébbaleen këru docteur, maanaam district sanitaire bu Vélingara.
Waaw, dañu ñëwoon pour indi suñu contribution, comme ni ñu koy waxee ci nasaraan, ci xeexu mbas bi pour district Vélingara, parce que district Vélingara bokk na ci district yi nga xam ne ni mbas bi laal na fi nit yu bëri, surtout ci wàllu ci biir région Kolda. Te lu ñu indi ni dafay wone ni ñun bàyyiwuñu benn yoon district bi, bàyyi ñu benn yoon kuréel yi ñuy tàmm di lëkkaloo ci liggéey bu ñuy def ci wàllu aar nit yi, mais aar surtout xale yi.
On a vu que l'épidémie là, ça mi ngi continuer. Donc bërki démb rek ci réunion de coordination bi, docteur mi ngi may interpellé di ma naan ndaw ba fàttewul. Donc lii bu ñëwee day wane ni World Vision mi ngi fi tout le temps, te World Vision mi ngi fi à l'écoute de l'État, à l'écoute des populations.
Fàttali ne bi mbas mi doore ak léegi fii ci diwaanu Kolda, jot nañ fi lim lu tollook 511 nit ñi mas a amee jàngoro wi. Loolu ginnaaw biñ ko liiree ci tableau ministère de la Santé et de l'Action sociale.
Abdoulaye Diallo, cant ak ngërëm ñeel na la. Gannaaw nag lakk yi amoon ca Ndaam ak Njàmbur, conseil départemental ba nag tey taxaw na rek ngir dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo ca lorule. Dëkk yooyu ma wax léegi ca Koumpentoum la féete, bori Tambacounda. Préfet ba di Hamadi Mbeng nag mi ngi soññ rek kilifa yi ñu jàppale bu baax a baax sapeur pompier yi fa féete ci wàllug jumtukaay. Moussa Omar Gueye.
Koumpentoum, préfet bi di Amady Mbengue nee na bëgg na daal nguur gi ñu daal di gestu service technique yi, rawatina sapeur pompier, ndaxte lakk yu bon yi nga xam ne amoon na fan yi ñu weesu ci dëkk bi ñu naan Ndaam ak dëkk bi ñu naan Njàmbur taxoon na daal dañu mujj wut wàllu pare sapeur pompier yi nekk ci Koungheul.
Loolu moom damay lancer en tout cas un appel à nos autorités pour que ñu renforcer suñuy sapeur pompier, surtout parce que lakk bi mu amee xawoon nañ jaaxle tuuti, wante suñu xel daal di dem ci Koungheul rek. Ñu woo en tout cas commandant bi nekk Tamba, mu ne daal day xool brigade bi gën a jege, mu ñëw fi, mu nekk waa Koungheul. Donc intervenir nañu Ñambur, intervenir nañu Ndaam pour dimbali sunu agent yi nekk fii au niveau local pour ñu fay lakk gi, mais avec beaucoup de difficultés.
Conseil départemental bi ci njiitalal Omar Sy daal di indi ab ndimbal loo xam ne dañ ko jagleel njaboot yi loru ci lakk yi nga xam ne am na ci dëkk bi ñu naan Ndaam ak dëkk bi ñu naan Njàmbur.
Te di leen masawu ñoom tamit, xam ne liñ leen jox doyul leen, waaye dañ leen di woon ñu nag ñoom ñoo bokk naqar bi. Te vraiment di leen ñaanal ndimbal, di wax président de la République surtout mu bàyyi xel si Njàmbur, nga xam ne festival Pencum Ñaan yi bu ñu organisé, Buur Kimintang Camara foofu la dëkk, te ba léegi ñu ngi am problème château d'eau, te yàgg nañ si dox. Kon ñu ngi ñaan président mu bàyyi leen xel, jàppale leen.
Yàlla bu ñuy wax rek dëgg te Yàlla tax, Li takkoon population département Koumpentoum wóolu leen ba teg leen ci conseil département bi, ñu ngi koy doxal.
Ci maire yi nga xam ne ñoom ñoo jiite communes yi nekk foofule, nañu xoolaat bu baax doxalin ak pexe yi nga xam ne war nañ ko def ngir nag ñu def ay lotissement yoo xam ne kër yi danañ ci xàll ay yoon yoo xam ne ëllëg si biir ay lakk ak ay daay bu fekkente ni am na ay sapeur pompier ki eaux et forêt bu ñu ñëwee seen citerne yi am ay yoon yoo xam ne danañ fay yegg ngir fay lakk.
Gannaaw Koumpentoum, Xelkom Mbege ma nga ca département bu Malem Hodar, niñ ko waxee woon ci ndorteel li di ponk yi, 10,002 ci jur ga, lu toll ci 40,000 te ñeel xeetu njanaaw yenu fa nemmiku. Ñu ne boo moyul nag daanu dee ndax mar dana leen rey. Forage boobu nag ñu bëgg a dénk Flex Eau, askan wi ne duñu ko seetaan benn yoon ndax jafe-jafe la leen nar a jural. Dañ ci ànd ak Omar Ndiaye, Boubacar Fall bopp ci caméra bi.
Mat nañu 18 dëkk ak juróom-ñeenti winde yu mag dëkk ci àll Xelxom bi. Ñoom éleveurs yi nee nañu seen forage bi le xalaat ñu ko jébbal ci loxoy kenn.
Bu fekkee dañu koy dénkaane gouvernement bi, nañu ko dénk, mun nañu ko yor. Bu mu jël ñu nekk Kaffrine wala ñu nekk Kaolack wala ñu nekk feneen, ay jigéen yu toilette ñu ñëw fii di ñu seeral. Duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Loolu lu mu ñuy jaral, lu mu leen ko jaral, jaral nañu ko. Gouvernement bi na mu seetaat session ndox mi. Ndox mi bari na problème ci réew mi, ñëpp ñu ngi jooy. Ñu ngi jooy na président dégg.
Ci atum 1949 la ñu tabax forage Xelxom bi. Ba mu nekkee ci seen loxoog léegi toll na ci 35 at, te nee nañu bëri na jur yoo xam ne ñu ngi ci Sénégal, bu nooree fi la ñuy wutal si.
Moo nekk réserve bi nga xam ne moom moo gën a rëy ci région de Kaffrine, ndax mu ngi toll ci 44 000 hectares, mu ngi am ñaari forage pastoraux, mu ngi am 18 villages, mu ngi am neuf hameaux yi nga xam ne mu ngi ci biir réserve zone sylvo-pastorale. Fii am nañu wuññi nañu fi 10,200 nag ñii naan ci forage yi ma lay wax, muy naan fii ci Kelkom. Am nañu fi lu mot 40 000 ci ay capre diggante Karak bi ak ñeneen ñi nga xam ne danañu jóge région de Diourbel, ñi jóge région Fatick, ñi jóge région Kaolack, ñi jóge région Louga, ñi jóge ba région Cap-Vert. Ñoom ñëpp soo demee ba weer bi taxaw bi yëpp fi nga leen di fekk.
Jamono ji nag ñoom éleveurs yi nekk ci diwaanu Xelxom nee nañu xalaatuñoo signé benn këyit bu jóge ci nguur bu wundu ne dañuy delloo forage bi le.
Signé wu ma, population ñoo bañ. Bu ñu ma digalee ma signé rek ma signé, waaye du ñoom ñoo bañ, ñu fare sama gannaaw. Ñi ma fole ñoo ma waxoon naa ma signé. Bu ñoom waxoon naa ma signé, du ma ko signé. Préfet du ma ko tax a signé, keneen du ma ko tax a signé.
Ñoom éleveurs yi nekk ci diwaanu Xelxom nag nee nañu jamono ji jàmm la ñuy ràcc, te ku leen woo ci leneen ñu fekk la ci.
Mën naam nag wàllu ndox du doon yi jafe-jafe, ndax aéroport international Blaise Diagne nag bu Diass daal dinay rek kon jébbal SONES, may na ko lu toll ci 2 hectares yoo xamante ne mën nañu faa def li ñu duppee nag réservoir ci wàllug ndox mu sell, waaye tamit beneen réseau boo xamante ne nii dafay jëm rek ci wàllug séddale ndox. Ñu ne nag lu toll ci 30,007 ci doomu aadama, loolee mën na leen a indilu njariñ. Liggéey nag fi mu ne nii ñi ngay xool rek tolluwaay ba nan la war a demee. 10 milliards ak ñetti xayma nañ ko ca, daal nañ koy nag njàngat ba xam ne léeg-léeg war naa mën a tàmbali ci nu mu gën a gaawee. Dañu ci ànd Abdourahmane Diallo.
Aéroport international Blaise Diagne daal di jox lu toll ak 2 hectare ci suuf waa Société nationale des eaux bu Sénégal.
Suñu gisee SONES ñëw am projet boobu, ñëw ci biir aéroport, laaj ñu 2 hectares pour mu mën a jëmmal loo xam ne ambition président de la République la, mais jàppale ñu ci liggéey boo xam ne président de la République sant nañu ko ñun AIBD, jàppale population bi ñu mën a am, mën a jot ci ndox. Na liñ ci mën mooy def ci suñu béy ci suñu waar, di signer convention bi nga xam ne ñoom dinañu mën a tàmbali seen liggéey, liggéeyal askan bi, taxawal fii li ñuy ci réservoir bu mag boobu ba nga xam ne ñëpp dinañu mën a jot ci ndox bu sell.
Jumtuwaay boobu nag day tax lu toll ak 17 village yu nekkee ci commune Diass daal di am ndox bu sell. Liggéey yooyu nag buñ ko xaymaa ëpp na 13 milliards ci sunu koppar.
Goxu Diass ñaari opérateur a fa nekk, muy Aquatech ak Sen'Eau, mais lépp ci kilifteefu ministre ndox la. Ministre bi waxoon ñu tamit ñu yónni fi mission pour ñu saytu soxla yi, saytu jafe-jafe yi pour mën ci indi saafara. Suñu ay techniciens ñëwoon nañ fi ci mois de janvier, ànd ci ak waa mairie bi pour ñu liggéey ci lépp rek Pour njëriñu askan wi.
Waa Diass di rafetlu convention bi nga xam ni am na diggante SONES ak waa AIBD, ndax jàpp nañ ni bu lépp antoo, mbir mi dina tax jàmbat waa Diass ci wàllu ndox mu daal di jeex.
Ma ngoog, ña ngay wéy di yuuxu ba tey nag, muy askan wa féete ca Tiwaawoon Pël te ñu tojoon seeni kër. Ñu ne nag ak yeex daal dafa am ci li nga xamante ni nasoon nañu ko mu tukkee ci njiitu réew mi, président Macky Sall, mu soññoon nag ñu taxaw ci dossier boobee na mu gën a gaawee, ndax ba nëga ni kenn lettu leen, kenn firiwu leen ci mbir mi. Kon nañu ci taxaw. Ñu teewlu ki nga xamante ni moom mooy Pape Khali Gueye, moom moo wax ci seen tur ci micro Ousseynou Thiam.
Dafa jàppoon ni lim santaane woon yegg na, te d'abord dem na ba ci biir xam ni lim santaane woon sottiwul. Le 8 janvier bii passé, mu woote réunion ci mbiru Tivaouane Peulh, ñi mu concerné ñëpp, ngir wax leen ñu activer mbir mi nu mu gën a gaawee. Joxoon leen aussi délai bu une semaine. Une semaine yooyu dem 3 mois bay jëm 4 mois. Donc loolu aussi tamit jaaxal ñu, te président mu cité kii yi nga xamante ni muy gouverneur de Dakar, te lu ko jiitu sax santoon na Diène Farba Sarr ngir mu taxawoon ci suñu mbir. Bi mu wootaatee réunion bi aussi, mu soññaat leen ci, wax leen une semaine, mais depuis boobu ba léegi gisuñu ci dara. Comme gisuñu ci dara nag, ñuy interpeller président Macky Sall, son excellence, pour que lii nga xamante ni liggéey nañ ko ba mu noppi, te ñiñ ko war a jox nekk ay mag, ñii nekk ay góor, ñi nekk ay jigéen, en même temps nekk ay néew di doole, ñu koy sàkku ci moom mu delloo leen ko, parce que fépp fu mu ñu mën a utal tey, procédure bi mun na yàgg, procédure bi mun na yéex, te wax dëgg Yàlla, boo xoolee ñi fi taxaw xam ni lu yéex ak lu metti arrangé tu leen.
Ma ngoog, ñu wax rek ci bateau yi nga xamante ne nag moom moo war a wuutu gaalu ko looce ya fële ca île du Saloum, ngir rek mën a yombal wàllu dem baak dikk ba ca diggante île yooyu, mbaa boog sax kuy jóge fii nar a dem rek ci île yooye di ko ca jaare nag ca gaalu looce yooyu. Léegi si nag dafay jeex, ndax dafa am ab programme bu yees ñu duppee ko rek spécial île. Ci loole nag lañ ci jublu, muy bateau yu yees yooyu. Liggéey bi nag ñi ngi ko dénk Agence nationale des affaires maritimes, muy ANAM. Ñu ne jàngat nañu ko ba noppi, lii des rek mooy tàmbali liggéey bi, te loolee tamit bu ñuy xool yàggatul. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Projet bi nag, li ko tax a jóg moo di yokk kaaraange gi ci transport ci gox yi nga xam ne ñoom ñoo féete ci île yi. Njiitu réew mi, président Macky Sall, moom nag moom moo jëloon dogal gu ni mel gannaaw ba nga xamee ni 4 at ci ginnaaw am na gaal gu këppoon ca Bettenty, 21 jigéen ñàkkoon ci seen bakkan. Fi mu ne nag ay bateau la ñu fas yéene indi ñu remplacer gaal yi nga xam ni ba fi mu ne ñoom ñooy jàppale askan yi nekk ci dëkku ndox yi ci dem beeg dikk bi.
Dañuy ut ay bateau yoo xam ne li ñuy laaj pour naviguer du bëri, lu mu xóota di xóota dinañ mën dem. Ñooy léegi dañuy séparer transport marchandise bi ak transport nit ñi. Léegi dañu am ay ñaari barge bu 5 tonnes ak bu 10 tonnes, ba nga xam ne lépp li nga siy xaar si mobilité, si sécurité, ñu mën ko at.
Nee ñu nag études yi tàmbale nañ ko bu yàgg yàgg ba daanaka sax léegi ñu pare. Loolu nag moom moo waral ñu ni xam nañu li ñu war a def ci projet boobu yépp.
Ñu ñëw nañ fi ay yooni yooni yoon rencontre acteurs yi pour mën a xam seen besoin, mën ko cerner pour mën a def li nga xam ne moom lañ bëgg. Si aussi seeni zones yi nga xam ne moom lañ rencontré ay problème, loolu def nañ ko si këyit, def benn requête, def nañ première phase étude bi ba xam ne lii ak lii la ñuy def. Dañ am instruction ministre de la Pêche, l'économie, Alioune Ndoye, ak DG ANAM Achille Gueye pour ñu def ko en fast track, parce que xam nañ ne jafe-jafe yi population yi xam nañ ko, yëg nañ ko si.
Lii nag xibaar la bu neex ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci région bu Fatick, ndaxte nee ñu koom-koom gi dina gën a développé wu, te itam ñàkkum xëy mi nga xam ni moom moo ñeel ndaw ñi dana am lu ci saafarawu.
Ndax îles yooyu dañoo am potentialité bu am solo ci économie. Waxuma la ñoom seen biir sax, seen échange dana gën a yombal mbir mi, waaye tamit ñoom ak li nga xamante ni ñooy li des ci région bi, day tax loolu gën a jëm kanam. Kon yaakaar nañ ni lii bu fekkante ni sotti na, dina booster économie région de Fatick. Boo yokkee koom-koom, forcément li nga xamante ni mooy problème mu liggéeyu ndaw yi dana tax tey jii ñu am ci solution bu am solo.
Daañu tabax ab centre de formation boo xam ni ay métiers portuaires lañ fay jàngale fii ci biir région bi.
Bisub tey ji nag ci la am 100 at, moom professeur Amadou Mahtar Mbow. Sénégal nag di ko sargal ci 100 atam, dellu it di ko ñaanal mu gën a gudd fan. Moom nag kàngam boobu nga xamante ni xam ngeen ni def na lu am solo ci àdduna, moo nekkoon directeur général bu UNESCO. Jaar-jaaram nag desu ko natable. Ñu fas yéene ko rek kon màggale ca musée des civilisations noires. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci Ci suñu yeneen jotaayu xibaar, wax naa ko mu soxal professeur Amadou Mahtar Mbow. Ñu wax nag ci wàllug mbay mi, yegg ba ci bëj gànnaaru réew mi, soxal mbayum tamaate moom nga xamante ne nag kon campagne bi nag ñu gis ni dana am solo naam, waaye it ñu gis ni xëy na la ñu amoon daaw moom moo ëpp li ñu gis ren jile. Directeur général bu SAED nag demoon na nemmeeku ji yenn ci casier ci dëkk ya nga xamante ne ña nga fa ca mel ne Fanaay, Ndaanaan ak fa ñu naan rek Donaay, Guédé ak Boudé. Ñu ne nag lu soxal campagne bi daal, li nga xamante ne moom la ñuy xaar bokk na rek ci 750 ci hectare yoo xamante ne nag kon daanu ko jébbal producteurs yi. Waaye tamit mbayum tamaate bi ñu ngi ciy xaar tonnes yu am solo, waaye wax naa ko léegi, tonnes ya daaw moo ëpp. Ousseynou Diop.
Directeur général bu SAED demoon nemmeeku délégation SAED bi ne ca Podor. Foofee nag daal nay dem gis ñi nga xamante ni ay ndaw lañ ñu gën a sóobu ci lu jëm ci wàllu mbayum tomate bi ci dëkk yi di Fanaay, Njandaan, Donaay, Gédé ak Budé. Dañ fay nemmeeku nag ay xale yoo xamante ni dañu am seen ay diplôme ba pare nekk ci wàllu mbay mi.
Après formation bi la soutenir sama master ba ma pare foofu, déposé naa ba sonn, aw ma stage, aw ma emploi, aw ma dara. Bu ñu état bi mënoon ñu jàpp jox nu ay financement, dañuy wut ay suñu terrain bay, am na njëriñ, kon moo gën toog daal.
Ci campagne saison sèche froide bi 2020 2021, producteurs yi nag 750 ci hectare daan nañ koy bay. Campagne bi nag, li nga xamante ni moo ko xaw a yàq bokk na ci feebar bi ñu duppee bactériose.
Ndax bu ñu jaaree Fanaye, gis nañu benn tool bi nga xam ni bu doon génnee 600 casiers par campagne, ren 100 casiers la am. Tomate yëpp dee ci feebara bi nga xam ne mooy bactériose. Di lancer appel la SAED, ISRA, l'État, lépp luñ ci am ñu jël lu jëm ci nan la ñu saafara feebar bi.
Feebar bu ni mel nag, directeur général bu SAED nii dina ci ànd ak waa ISRA ngir ñu mën ko daan.
Qui existe donc dans cette.
Baykatu tomate yi ren jii def nañ ay jéego yu am solo, waaye nag li xaw yàq mbay mi ren jii bokk na ci feebar bi ñu duppee bactériose. Loolu moo di jafe-jafe yi te ay at a ngi ni la ñu koy jooy. Moo tax ñii di waa ISRA daan na leen di saisir. Directeur général bi xamal naa ko ni force ñu ñëw fi xool jafe-jafe bi nan lañ ko mën a fexe faagaagal ko ca na mu gën a gaaw.
Pour qu'on descende ensemble, qu'on voie ce problème-là et on essaie de voir.
Délégation SAED bi ne ci Podor ren jile 26,250 ci tonne tomate daañ ko am. Ci campagne bi ñu génne nag, 29,000 ci tonne la ñu amoon. Li indi nag wàññite bi bokk na ci feebar bi ñu duppee bactériose.
Ousseynou Diop ak Habib Seck, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi nit, sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi dellusiwaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn lu jàmm te di ko sàkku ci yéen.